Man la.
Waaw Soda.
Alice.
Ça va si Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien. Sant Yàlla bu baax. Maa ngi fi de.
Ça va.
Maa ngi si jàmm bu bëri. Alhamdulilah. Bay tooñ waay.
Yaa ngi noos kay.
Ana Juma?
Juma de xam nga ko moom pied laa dox doxi na.
Ah, doxi jàmm.
Doxi na de.
Juma moom dafa jóge si buumu sëyam bi rek jël mbedd mi.
Billaay wax nañ bay bëggee Gis nga de.
Ndey la boppam yoon bi daal. Ah, man Juma moom doy na waar.
Juma de xam nga ko.
Mais ana sëñ bi, ana sa borom kër? Mu ngi ci biir. Ah, mi ngi ci biir. Comme bay ma jàll ba xam comme kay Juma nekk fi.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soda, naa def?
Njaay Njaay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, géej nañ gisee.
Maa ngi fi de, maa ngi si Maa ngi fi moom.
Géej nañ déggante trop. Naka activité jamono?
Ah, maa ngi ci moom.
Yaa ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Naka xale yi?
Xale yaa ngi fa, ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi si jàmm bu baax.
Waa toogal, toogal, bismillah, toogal, toogal, toogal bu baax.
Ah, sëñ Njaay. Ah, man de tey moom tànki jàmm ak salaam laa dox si. Waaw, xam nga ñun ñëpp benn famille bi lañ. Ay mbokk lañ. Te bu ñu gisee aussi gàllankoor ci biir famille bi, fokk ñu toog waxtaane ko. Moo gën a rafet aussi. Muy diggante Juma sa rakk ak Laay jëkkëram. Macha Allah. Comme que ñoom sëy nañ. Sëy sëy ba am si benn bant. Nañ ko sant Yàlla bu baax. Te gën a rafetal diggante bi. Te loo gis rek ay rafetal la si àdduna. Àdduna amul solo. Amul solo. Waaw, man nag tey ñëw naa fi. Fekkuma ko fi. Xam nga li amul njëriñ. Bay sa sëy bi, jël sa tànk ndeyale ko mbedd bi. Ñu dëkk la fa xamante ne dëkkoo fa. Te àdduna mu ngi noonu dafa tëradi. Comme kay nag yaay magam. Fekk naa la fi tey. Man nag moo tax ma ñëw te naa waxtaan rek yow. Boo xool ñoom ñaar lu ñu mën a arranger daal ñu dellu. Xam ne àdduna moom amul solo, xes nañ bëggante ba pare. Waaw, loolu moo fi nekkoon tey sama yitte. Waaw, man nag ma déglu sa xalaat ba xool aussi loo may wax.
Soda, waaw, dégg naa sa kàddu bu baax a baax a baax a baax, ndaxte ni nga waxee dégg naa ko bu baax, ndax Juma maa fi magam. Yàlla bu defee nag mu ñëw ci am ak jëkkëram problème, ñëw ci kër gi, man maa ko fi téye, ndaxte Ablaye yoru ko nu mu ko war a yoree. Dégg naa say kàddu bu baax. Juma nag du dem tey, du dem suba, te fi ma ko teg dama koo xam bu baax. Ablaye yorul Juma. Xoolal Juma nu mu mel. Juma du fi jóg de, du jóge ci kër gi. Ablaye nag maa ngi koy xaar ba mu dugg si kër gi, maa ngi koy xaar ba mu yegsi si kër gi. Bu ñu yegsee maak moom dinañ jàmmaarloo. Maa ngi koy xaar, moom rek laay déglu nag ba mu yegsi si kër gi, maak moom dinañ jàmmaarloo bu baax a baax a baax. Dégg nga li ma la wax?
Ah, sëñ Ndiaye.
Waaw.
Dëgg naa sa wax bu baax a baax a baax. Dëgg naa ko bu baax. Yow na xam naa mer moo la jàpp. Mais su ma sañoon daal ñu jël bàyyi ko suuf rek mu sedd, te xam ne àdduna moom amul solo. Ñoom ñaar xës nañ bëggante ba pare. Amaan na tamit Juma bu dellusiwaatee si buumu sëyam, leneen mun na fa am lu neex, mun na faa dund loo xamante du bokk ak lu mu dundoon ba pare.
Soda, loolu wax bu neex mënu ci dara, ndaxte Juma jógul ci kër gi tey, jógul ci suba. Boo buggee dégg-dégg, ah Soda, man Njaay so Juma du fi jóge.
Ah waa, kon
xanaa jëkkëram ñëw fii, mais Juma du fi jóge.
Waa.
Parce que décision boobu laa jël.
Waaw, baax na, dégg naa.
Soda, bu ma merloo waay, sama xol dafa jóg, dama am estomac.
Waaw, non, dégg naa la bu baax, dégg naa la bu baax, Dégg naa la bu baax.
Bu ma jógloo.
Kon xam naa bay ma yëgg kër ga, après naa fi ñëw ñu gën a yaatal waxtaan.
Baax na. Baax na, incha Allah.
Incha Allah. Ate kon sëñ Ndiaye.
Waaw.
Bay ma yëgg kër ga.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, Juma bu ñëwee nag.
Waaw.
Ne ko jaaroon naa.
Waaw, nuyul ma waa kër ga bu baax a baax.
Xam naa incha Allah naa fi jaaraat.
Amul benn problème.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, nga nuyul ma waa kër ga.
Ah nijaay, sa baat jóg na de. Ba jàmm?
Waaw, du jóg, ndaxte Soda moo ñëw fii di ma wax waxu Ablaye ak Juma, Ablaye ak Juma. Looloo tax sama baat jóg.
Ngeen waxtaan rek.
Waaw, dëgg la, mais ab Juma, Ablaye bu ñàkk fayda boobu di taxawaalu, toroxal Juma, toroxal Juma, moo tax ma nangu Juma. Juma sama rakk la, man magam la, munuma xool Ablaye di ko toroxal, moo tax ma nangu ko. Juma nag du fi jóg tey, du fi jóg ëllëg.
Loolu moom dëgg la, fii benn sëy neexul, waxtaan leen rek.
Kooku amul waxtaan.
Ah.
Amul waxtaan.
Ah, man de Moom bu ma sañoon de moom.
Bul tuddati loolu, bu ko tuddati, ndaxte loolu noonu yow mi sax fase la ci xej na ci de.
Ah, fase.
Bu baax, may la sa baat xej na ci.
Fase de bu si naree am bàyyi.
Ah waaw.
Na fi dee kon.
Bu mu jógati ci kaw de.
Kuliri mat naa sàmm, kuliri lu mat sedd la yoo. Sa dëkkandoo, sa kóllëre liggéey.
Man la Soda.
Soda, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Ça va. Ana Lay?
Laay mi ngi si biir.
Ah, mi ngi si biir.
Waaw.
Man la Soda.
Bismillah.
Lay.
Soda, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Ana xale?
Alhamdulilah, ñu ngi kër ga.
An sa borom kër?
Ñu ngi si jàmm bu baax a baax.
Bismillah, toogal.
Alhamdulilah. Bismillah. Lay, ça va?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Va.
Ah, tey daal tànk jàmm ak salaam moo fi andi, ndax sa diggante yow ak Juma, nu ma ko gisee ni neexuma benn yoon, neexuma moom franchement. Su ma sañoon nag dina doon demee neneen nu dut nii, mais xëy na rek Yàllaa ko dogal ak lu waroon am la. Mais loo gis tamit dañ koy waxtaanee, ay kilifa lañ te ñun ñëpp benn lañ. Waaw, man nag su ma sañoon tey jii da ngay jëli Juma mu ñëw toog fii sa seyam bi comme moromam ni ñuy sëyee. Sëgam Yàlla def na ba ngeen ci am benn bant, dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, alhamdulilah. Mais xëy na mbirum moom mbirum seytaane la ak ñàkk a déggoo la, te yow moom man moom wóolu naa la fépp. Man daal su ma sañoon nga def yëfi kilifa.
Ah Soda, dégg naa sa wax bu baax a baax. Yow moom nit ku baax nga, nit ku baax nga. Ah, Kanta Juma nag sa xarit la, yow yaa ma ko gën a xam, xam nga ko bu baax a baax. Da ngay wax ak moom, xam nga jikkoom. Kanta man nag awma problème.
Ah laay, dégg naa sa wax bu baax. Lii nag moom bettu ma woon si yow, ndax xamoon naa su ma ñëwee macha allah nii nga may tontu. Macha allah, yow moom borom baax nga. Mais Juma moom amul problème, teg ko sama loxo, dinaa waxtaan ak moom bu baax a baax a baax, entre xarit ak xarit, ndax maak moom moom xamante nañ. Xam naa ne sama toogee moom du yàgg, ndax sama nijaay sànq la ma woo ne ma di am si ay gan, mu ngi ñëw si yoon bi, foog ma dem préparer ko balaa muy guddi.
Waaw, ok, amul benn problème, kontaan naa si yow. Bu ko defee après dinañ gën a déggante.
Waaw, incha allah, jërëjëf waay. Nora.
Naa.
Maa ngi ñibbi.
Waa ñibbi.
Waaw.
Teelu.
Ah, bare ma ñibbi.
Doo toog ba ci kanam?
Dama am yeneen yitte kër ga nag.
Ah waaw, d'accord.
Xam naa ci kanam.
Waaw, incha allah.
Ok, waaw.
Kii ni mu ko jéppee mu naan day ñëw defar ay diggante ak tuuti waayam. Fii de man maay ki fii dëju incha allah. Doomu nijaay kay pour man la xanaa.
Kuliri mat naa sàmm.
Juma, ça va?
Ça va bien.
Si loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Sinon naka yi tey?
Ah, ça va, sant.
Yaa ngi si kaw?
Maa ngi si kaw.
Gis naa laa gis de.
Ah, maa ngi fi de.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi sant bu baax.
Ah kon alhamdulilah. Ah Juma, démb de jaar naa seen kër mais fekkuma la fa, mais sama jaab yëpp démb ngir sa diggante yow ak Laay moo ma fa andi. Mais comme kay fekkuma la fa démb, fekk naa fa sa mag ji te waxtaan naa ak moom. Mais moom tamit xam naa xolam la topp rek, waaw, moo tax mu mer démb, mais comprendre naa ko sax. Mais man nag lu ma lay digal mooy Juma, man sa xarit laa, sa doom ndey laa, taaru jigéen nag sëy la. Juma, damaa bëgg nga dellu sa sëy bee, sa morom rek ay sëy fii. Juma, xool ma, man daal lu ma gënaloon nga dellu sa sëy bee lay, amul benn problème. Waaw, moo gën dox taxawaalu bi, loolu amul njëriñ.
Soda, dégg naa la, dégg naa la bu baax a baax a baax a baax. Li nga wax yëpp dégg la, wante li ma doon daj ak ñoom laay Yow yaa ma ko gën a xam. Damaa jooy guddi, jooy bëccëg, façon toroxal bu nekk toroxal na ma ko, teew may toog di muñ. Man nag sëy bi man laay suuruma ko de, man sëy gi laa suur. Dalu ma fa tey, dalu ma fa suba, dalu ma fa gannaaw suba.
Ah Juma, tey ngaa bañ a wax loolu nga xool si man. Man xool ma rek, sama sëy amul lu ma fa dajul, te terewul maa ngi toog di muñ, di muñal sama borom kër, di xool samay doom. Tey ngaa xool say doom ko man rek.
Man daal dalu ma fa tey, dalu ma fa suba. Man sëy bi man laay suuruma ko de, man sëy gi laa suur si boppam.
Ah Juma, dégg naa bu baax li nga wax, mais tey jii su ma sañoon balaa ngay wax dara wala ngay jëf dara nga toog xalaataat bu baax ci li ma la wax moo gën.
Dégg naa la bu baax, li nga wax yépp dëgg la, mais daam ma la fàttee wax.
Ah.
Sama doom ji de nijaayam dakaay génnee école yóbbu ko Dakar pour mu jàngi métier.
Jàngi métier jàmm?
Jàngi métier de.
Ba papam yëg na loolu?
Papam yëgu ko.
Déedéet Juma, ma loolu d'accord ma si. Xanaa xale balaa nga ko yóbbu mu jàngi métier nga bay ko si njàng mu tuuti mu mun a bind mun liir, te loolu métier bi da kaa soxla.
Waaw, moom xel bi dafa neexul nag.
Déet, ma loolu moom d'accord ma ko, mais daal lu ma la yëgal mooy na nga ko wax papa ba mu ko yëg, ndax yéen ñaar yéen a ko bokk jur, seen doom la.
Man de ànd naa ci te nijaayam ànd na ci.
Ah Juma, loolu nga may tontu?
Ah waaw, su ma yëgee daal dinaa xool ndax dinaa ko wax wala duma ko wax.
Déedéet, yow comme kay yéen a bokk doom bi jur, woo ko téléphone, boo fa mënul dem nga woo ko téléphone yëgal ko mbir mi. Moo gën a wóor.
Dinaa ko wax sama mag ji mu woo ko.
Nga woo ko sa bopp, man loolu moo may gën a.
Ah waa baax na, dinaa xool.
Waaw kon ba kon xam naa ci kanam. Daam fu ma doon dem nii.
Ok, amul benn problème. Waaw, amul problème.
Ok waaw.
Juma tey laa koy xaar fii ba mu yegg si. Si suba ba tey gisuma ko. Tey mu wax ma lan lay dox. Fii laa koy xaar ba mu yegg si. Tey mu wax ma lu muy dox lan la, ndax suba ba tey gisuma ko. Bàyyil ba mu yegg si rek, li muy dox dina ma ko.
Salaamaaleykum.
Taxawal fii. Yow dox rek dañuy wax Ablaye, waaye yow yaa gën a bon Ablaye. Taxawaalu rek nga fi nekkee guddeeg bëccëg. Mais xoolal, dinaa la delloo ci Ablaye.
Samay tànk laa yor, fu ma neex laa koy teg.
Dinaa la delloo ci Ablaye, ndax taxawaalu rek ngay def guddeeg bëccëg.
Daw ma tey, daw ma suba. Daw ma tey, daw ma suba laa wax.
Dinaa la yóbbu ci Ablaye.
Daw ma.
Kii dinaa xool ndax yow yaa moom kër gi am man maa moom kër gi. Man maay kilifa kër gi. Kii naa ko delloo.
Waa man te maa def li Soda wax. Xaaral ma woo Ablaye ne ko doomam dem na Dakar jàngi métier. Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Kooka la.
Ko yow xàmmee woo ma?
Non, non.
Man naa li ma la bëgg a wax leen la. Sama doom nijaayam jël na ko yóbbu ko Dakar pour mu jàngi métier.
Ah, sama doom.
Suñu sama doom kay.
Génne ko école mu jàngi métier.
Waa.
Te man bëgguma ci dara.
En tout cas daal li ma lay wax loolu kese la, te man fa sama wax fa la yem ak yow. Sa doom dem na.
Saliou, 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 xanaa déggoo sama woote?
Ban woote? Yow kay booy dugg si kër jàmbur sax xanaa nga fëgg.
Waxuma la loolu, ani sama doom laa.
Gisuma sa doom.
Yow ma lay laaj sama doom, nga naa ma bon doom. Te Juma woo na ma téléphone na ma génne nga ko école yóbbu ko mu jàngi métier.
Sa doom nijaayam laa, dama ci am part de responsabilité. Yóbbu naa ko Dakar mu jàngi ji métier.
Léegi nga yóbbu sama doom Dakar, nga bàyyi sa doom école muy jàng.
Man maa ko génne yóbbu ko Dakar mu jàngi métier.
Dakar si
Teg naa ko ci loxo yu wër.
Dakar si fan nga ko yóbbu?
Teg naa ci loxo yu wër.
Dakar si fan?
Teg naa ko ci loxo yu wër daal.
Man laaj la sama doom, nangu woo ma wax fu mu nekk. Fii ak ay fan nag, loo gis ak loo dégg mana.
Maa ngi toog di la xaar. Foo xam demal, maa ngi toog di la xaar.
Yaa wóor, yaa wóor.
Ndax xëy na bu delluwaatee xëy na dina yaa xam fene falo daf tam ni ñu ko nekkal jàmm dañoo aal fii bu ñuy nekk fii ci télévision bi ñu da ko mën nga ko wax gis naa ne dina man nga ne ko ah man de tey wax dëgg ne Yàlla. Yow dañuy wax Ablaye rek mais yaa gën a bon.
Na nga wax loolu de Zal. Na leer.
Man sa daa am ma fàtte wax. Sama doom ji de jaay na Dakar ko yóbbu Dakar ci metti.
Loo may xoolee nag? Loo may xoolee?